Non, Tyco ñeme woo loolu kay.
Parce que quoi, awra normal nii laa ko wane quoi.
Ma ne booy, est-ce que mën ngaa bàyyi waxi awra?
Dalal, dalal.
Waaye bàyyi ma waay.
Dalal, dalal, dalal.
Munoo bàyyi waxi awra.
Dalal rek. Dalal sëñ bi.
Waaye na bàyyi waxi awra.
Dalal. Dalal.
Kon yow donc li gars yi di wax Tyco ci awra rek lay wax, da nga koy dëggal.
Nit ñi waxuñu ko, mais man maa ko wane.
Pourquoi?
Parce que man maa koy def ba pare wane ko.
Maanaam?
Man maa jël ay awra yi nga xam ne maa ci liggéey ba pare wane ko, ñu ci doo ko wax.
C'est li ma gën a métti ci kii, damay wax muy assumé. Waa comme yow mënoo bàyyi li ngay liggéey, mënoo liggéey te bàyyi photo gi ngay photo tamit.
Vu que borom awra bi nee na ma fotol sama awra.
Waa kii moom xanaa daa mënul bàyyi waxi awra. Waay waay waay, na bàyyi waxi awra, na bàyyi waxi awra. Waaw, da koy bàyyi.
Mooy dalal, dalal.
Ah.
Dalal rek.
Waaye na bàyyi waxi awra.
Dalal rek.
Na ko bàyyi.
Dalal, dalal.
Sinon damay sauver. Man déjà sax xamatuma fu ñu yemoon ba de bu yeboo nga laaj ko.
Siteu, yow looy liggéey?
Des fois damay liggéey ci awra.
I awra. Waaye kii, waaye kii damay waxi awra.
Dalal.
Waaye na bàyyi waxi awra.
Dalal.
Li ma si métti rek mooy ana awra ak photo.
Donc man damay photo ba pare bëgg a jaay liggéey bi.
Foo koy jaayee?
Réseaux sociaux ngay jaayee.
Léegi yow booy jaay photo bi ci réseaux sociaux yi, nooy def?
Ci laa jëlee photo boobu ak awra bi normal. Tas ko ci réew mi.
I tas na awra yi ci réew mi nag. Waaye Non mais may ma ko rek.
Dalal. Dalal.
Non, bii maa la ko ñaan, may ma ko.
Maa la ko ñaan, dalal.
Waaye jàmm ji rek.
Dalal rek.